Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte ak bànneex lool ci dellusiwaat Kër Mbayang. Di leen jaajëfal nag ci ni ngeen di abonné ci site bi, waaye itam topp gi ngeen ñuy topp ak ñaan yi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy ñaanal. Gannaaw ba nga xamante ni jëflante ngeen nag rek ñenn ci ñoo xamante ni dinañ jaar sunu plateau, seen aajo faju. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, waaye nag yéen nañu yitteel, tabarkàlla macha Allah, te lépp xeetu jaamu Yàlla la. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu nag tey sama gan. Tey damaa ree hors antenne bay bëgg a dee, di ngeen ci xam dara, ndax sama gan gi macha Allah ñu ngi koy wax Serigne Saliou Bousso. Faj aajo war naa mën a nekk nag, ndax Bousso bi moom yàgg nañoo faj aajo ginnaaw ndogalu suñu borom. Du ma ci sori ci waxtaan wi, damay koy daal di nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi. Serigne Saliou faj aajo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Bousso. Di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi.
Ba'dal asbala basmala, wa ba'dal basmala hamdala, wa ba'dal hamdala assalaamaani ala man la nabiya ba'da, wa ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di jiital Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, taxawal ko. Di nuyu mboolem mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp, fu fi kilifa diine nekk wala kilifa turox, nuyu Sénégal gépp. Di la nuyu soxna Mbaye, di jégalu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax Serigne Saliou, macha Allah, fa tabarakallahu. Serigne Saliou Bousso lañ koy wax, faj aajo. Mu nekk fii ci Touba, yaakaar naa ni Touba Ndaamaatu nga wax.
Guy Mbind.
Guy Mbind, voilà, Touba Guy Mbind fa la jógee. Da nga am fii kër fooy fajee fii ci Dakar wala?
Nekk gu fi, tooguma fi nag.
Toogagoo fi?
Tooguma Dakar, waaw.
Touba rek ngay yëngu.
Waaw, Touba la ëpp lu ma nekk, waaw.
Macha Allah. Serigne Saliou Bousso mooy kan ak fu mu bokk?
Waaw.
Ak lu waral muy ñaan?
Waaw, Sëñ Saliou Bousso fekkee fu mu bokk, muy bokk ci Mbàkke ak Mbusoobe. Sama wajur di sëtu Sëñ Baara Bousso, Sëñ Baara Bousso di nijaay sëriñ mag bi. Sama yaay di sëtu Sëñ Baara Mbàkke, Sëñ Baara di doom ci Seex Xaadim. Soxna ay Mbàkke moo Sëñ Bass Xujja. Fekkee ci côté jàng, maa ngi jàngee kër Sëñ Amsa mu Sëñ Soy, fa laa jàngee alxuraan, bind kaamil. Jàngi xam-xam kër Sëñ Bass Xel Kom, fa laa dalee téere xam-xam yu bari, ba fa laa jàngi risaala. Ginnaaw bi laa dugg ci Al Azhar, ba fa laa amee bac. Ginnaaw dugg naa université, waaye xañ na xam-xam bi waroon gëstu ci lasaraar moo taxoon muy moon ma àggale ko. Ci laa dagg njàng université mi, nekk ci lasaraar bi. Ci tënk, waaw.
Donc Mbàkke ak Mbusoobe nga.
Waaw.
Tabarkàlla macha Allah, boo ñaanee war ngaa ñaan, boo ñaanul war ngaa ñaan. Noo gisee ñaan guddi yi ñu toll?
Waaw, ñaan ni ma gisee guddi yi mu toll mooy nekk na loo xam te ni comme ni métier yëpp yàqoo. Xam ne day am pirate. Noonu la amee, ndax da ngay gis ñoo xam te ne xañ na ñu leen ci dugg te duñ ko xam, wala duñ ko mën, ñoo xam sax duñ mën a bind. Wala buñ may bind sax ba mokkal alxuraan, xañ na lay xam-xamu ñaan duñ ko jekku. Ba pare ni dañuy ñaan, waaye loolu yàqute jamono la. Yàqute jamono la, mais teewul xañ na suñu borom am na ñun def ñu am xam-xam bi, gëstu ko, jàng ko.
Lu tax ñu tuddee la Serigne Saliou faj aajo?
Waaw, faj aajo gi nag moom mën naa ni kenn tudde ma ko. Mën naa ne maa ko tudde sama bopp, ndax sama maam ji ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibn Xaadimu Rasuul, xam moo jur sama ndey. Cheikh Moussa Ka dakaa wayoon ne ko faj aajo moo ci gën a gaaw, lu wax borom mu ne waaw.
Waaw.
Defal ci lu gaaw, mën naa ragal ci xarnu bi.
Dëgg la.
Ma am yéene suñu borom yenkewal ma la nekkoon ca moom. Moo tax ma jël tur woowu ca moom.
La ca maam sët a koy jël.
Waaw, moo tax ma jël tur woowu, waaw. Waaye kenn tudde ma ko nag.
Am na solo.
Waaw.
Waxal nga Yàlla, faj aajo moo ci gën a gaaw, muy sa maam di Serigne Bara Aw Bousso Mbàkke Balla, ñuy ñaan Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, jur di maam ki sa way jur. Yaakaar naa ni boo ñaanee war ngaa ñaan, boo ñaanul war ngaa ñaan. Waaye ñu waxtaanee ci wàllu asraar. Lan mooy asraar?
Waaw, lasaraar buñ ko waxee xam-xam la boo xamante ni mooy li ma waxoon sànq, faaw nit ki xam ko. Ñu doo ko tuddee cheikhul asraar. Ba ca jiit nag mooy faaw mu wattu alxuraan, mokkal alxuraan, bind ko, waaye dégg ko. Même bu ko mënta tare it mu dégg alxuraan. Bu ñaareel ba it mooy mu jàng xam-xam ba am xam-xam, mën a tafsir alxuraan. Bu ñetteel ba it faaw mu xam leen wax ilmu nujum, xam-xamu biddiw.
Xam-xamu biddiw.
Ci ngay xool xam kii kan mooy lan mooy biddiwam. Boo ko ñaan di nga xam ban heure nga koy ñaanal. Faaw nga xam it li ñuy wax xam-xamu adat. Di mën a jël tur nit ki di déchiffrer ko ba génn ko, tuur ko ci xaatim. Faaw nga xam li ne ilmul xuruuf, par mën a jël maanaam jëmmi ay chiffres nga def ko ay leetar, ndax xuruf moom mooy ay leetar. Faaw it nga am li ñuy wax ilmul xawaatim. Xam-xam yooyu yëpp ngay boole, boo ko boolee ñu mën laa wax kii mooy sayxul asrar. Ndax bu nee seet mi ngi ci biir xam-xam yooyu, bu nee dagg xaatim mi ngi ci biir xam-xam yooyu, bu nee tur yàlla mi ngi ci biir xam-xam yooyu, ba ci Li ñu wax maanaam ramlu.
Ramlu.
Waaw, nga xam te ci nga mën a xool nit ki ba xam ko. Xëy na yooyu yëpp buñ demoon ba ci kii explication yi dinañ ko leeral.
Ramlu mooy tomb yi.
Mooy tomb yi, waaw.
D'accord.
Mooy li gën a wér ci seet.
Moo gën a wér ci seet.
Waaw.
Boobu la sëñ Saliou Bousso di def.
Waaw, xëy na dinañ def yeneen moom, mais ramlu moom mooy bi gën a wér.
Mooy bi gën a wér.
Ci seet, ndax wax na ni ci yonent Yàlla Idrissa jóge. Bari na la ñuy seet ci bant wala suuf wala ndox, yëpp xam na am nañ ci xam-xam, mais ramlu moo ñu gën doy. Waaw.
Boo amee soxla bu la jaaxal dëgg, ci ramlu nga koy seet.
Waaw.
Ba xam ndax dina sotteem déet.
Waaw.
D'accord, muy lu am solo. Mu ngi noonu, Serigne Saliou Bousso moom la ñu àndal tey ci émission bi. Waaye nag ginnaaw wàllu seet googu, mu mel ni que wàllu ubbeeku, kii di Serigne Saliou Bousso daf ciy ñaan.
Waaw, dañ ci ñaan, waaw.
Yan xeetu ñaan nga ciy def?
Waaw, comme li ma waxoon rek, nit ki bu ñëwee pour nga ñaanal ko, faaw nga seetal ko. Faaw nga defal ko analyse ba xam bu fekkee dafa tëju, lan moo ko tëj. Ba xam tëjuwaay bi rab moo ko waral. Ba xam li ko tëj ab liggéey la. Ba xam li ko tëj xañ dafa bari lu muy tax sobe, di mooy Yàlla lu bari. Ba xam li ko tëj ak njabar la. Ba xam li ko tëj daa amul wërsëg. Boo demee ba xam nag li ko tëj bu pare, ci nga xam ba xam lan moo ko tëjji, ba xam ay ñaan kese moo ko tëjji, wala ñaan yi ànd ak sarax moo ko tëjji, wala sarax kese moo ko tëjji. Fekkee dafa am lu muy def, comme li ma waxoon sax, nga xam ne maam bari bu mu bari sobe, nga déglu mu set ba pare nga jox ko ay ñaan yi ko ubbi. Ndax day ñeent juróomi nit dina ñëw tëju, kenn ku ne ak la ko war a tëjji. Ndax sa kër gi mën naa am juróomi néeg, waaye néeg bu ne am na ci day am bunt ca bunt bu ne day am caabi.
Kon du ma toog rek ne sëñ Saliou may ma lu ma ubbi rek, nga daal di tibb daal di may jox.
Déedéet, loolu mënta nekk.
D'accord.
Même bu nit ki ñëwee sax wax ma may ma lu ma ubbi te waxuma seetal ma, moom bu ma bala ma ko laaj li ma koy laaj, dinaa ko seetal ba xam li ko tëj, doo xam li ma koy tijjee.
D'accord, muy lu am solo. Yaakaar naa ne mu ngi noonu, Serigne Saliou Bousso moom la ñu àndal, jóge Touba. Ngeen am ko ci 77 635 20 20, 77 635 20 20 mooy numéro am. Su ngeen ko ci wooyee rek, incha Allahu taala di ngeen ko jot ak WhatsApp ak lépp, rawatina sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew. Waaye ku wax ubbeeku, wax yokkute, wax jëm ca kanam, wax itam kaaraange. Te jamono bii dañu toll jamono boo xamante ni jamonoy aar sa bopp la ñu toll. Wàllu kaaraange yooyu itam, ndax da nga ciy yëngu?
Waaw, wàllu kaaraange boobu it dinañ ci yëngu. Ci côté jaaro.
Jaaro.
Ci côté ndomba. Ak ci côté ay téere wala ay sangaay. Ndax it duñ kaaraange dina ëppante doole. Ndax ça dépend nit ki ni mu toll it noonu la kaaraange di toll. Ndax fi mu doon ni président boo seetloo, li mu yor ci ay garde corps moo ëpp doole li ministère yi yor.
Dëgg la.
Ministère yi leen yor moo ëpp doole li député yi yor. Député yi leen yor moo ëpp doole li ñi chef de quartier yi yor wala dara.
Waaw.
Noonu lay yëf yi di ëppante doole. Ça dépend nit ki ñëw ak fi darajaam toll. Noonu la kaaraangeem di toll.
Dëgg la.
Ndax nit ki dañuy wax it ni bayraam toll ak wërsëgam, noonu la ay soppam di bari, waaye noonu la ay noonam di bari. Moo tax kaaraangeem dafa war a nekk kaaraange gu dëgër te jamono la nekk jamono joo xam te ni kaaraange mënta ñàkk.
Dëgg la.
Xañ na kenn mënul kenn lenn, waaye suñu borom mi mënal ñëpp lépp moo bàyyi nit ñi seen coobare ñuy defante di kiyante. Te it kaaraange ba ci cat, faaw nga wut kaaraange muslaay ngir mën ci mucc. Ba ci rab, faaw nga wut kaaraange pour rab bañ la dugg.
Dëgg la.
Ba ci seytaane, faaw nga wut kaaraange pour seytaane bañ la dugg.
Dëgg la.
Ba ci jóg liggéey, faaw nga wut kaaraange pour nga bañ a jóg liggéey jàmbur. Rawat nag koo xam daa jug spécial ngir ni kii moom bëgg mu dem wala kii bëgg naa mu dëpp.
Dëgg la.
Kon kaaraange mënta ñàkk. Moo tax nañ ci liggéey yu assuré yoo xam te ni xañ na ku am rek sa xel mën naa dal.
Incha Allah.
Incha Allah.
Rawatina ñi nga xamante ni dañuy nekk ci bërëb yoo xamante ni dañuy xëccoo.
Waaw.
Moo xam lu mu mënti doon, soit ngay xëccoo pour am kayit, soit ngay xëccoo pour nekk ci bërëb bi gën fa jëm kaw. Gis naa ne nit ñi dañuy jëflante ak yow ci wàllu woowu.
Waaw, côté boobu it dañ ci liggéey bu baax a baax, ndax xëccoo it mënta ñàkk. Xañ na xëccoo yi ba lu mel ni concours, nga xam te ni maanaam dañ naan soxla nañ 1000 nit, 30 nit, fanweer, soxla nañ 1000 nit, far 10,000 nit di ko xëccoo. Lu mel ni réew ñu xam ne lu mat 30 nit dañ koy xëccoo, te kenn nit la leen koy fal. Loolu lépp it faaw day laaj maanaam nga am ñaan. Kala ñaanal yi faaw mu xam sa bidiw, faaw mu xam sa tabian, faaw it maam mu xam sa bis. Bu xamee sa ñett yooyu ba pare it maam jël temps, dina am ñaan yi nga am soxla li nga am comme.
Lu tax affaire biddéew nga jël ko def ko sa moomeelu bopp, maîtriser ko, dagg xaati mag tafak nangam sangam, lu tax loolu nekk sa mbir? Loo jàng la wala loo doon la wala lan la?
Waaw, xam-xamu biddiw it xañ na xam-xam, man xam-xam bi ma amee, xam-xamu jàng la, mooy Alxuraan dama ko jàng wattu ko bind ko. Xam-xam dama ko jàng ba jeexal téere yi. Arab dama ko jàng ba am bac shahada, am naa bac bu état bi, am naa bac Al Azhar.
Continuer jàng xam-xam lasaraar. Nekkul loo xam te ni xam lu ma doon lu ma kaa doon sama maam wala déet. Sama maam nag dañu ko def. Samay waajur dañ koy def.
Li nga doon boo ci doolee gëstu rek mën naa yomb ci yow.
Waaye teewul gëstu naa ko. Jàng naa ko it. Xañ na nit ki boo juddee ci mbir ba pare ñu nàmpal la sax nga pare nga fonk ko. Xañ na Yàlla mën na def barke.
Macha Allah.
Waaye doonduwun ko.
Dóoru.
Doonduwun ko.
Doonu leen ko.
Dondo. Donduñu ko dondo.
Donnu leen ko.
Déedéet, mu ko jàng.
Da nga koy jàng.
Waaw.
Mais barke bi woon ci maam yi ba tey mi ngi lay topp.
Loolu la ñaan Yàlla.
Loolu moom kenn werantewu ko.
Loolu la ñaan Yàlla.
Waaw kay, mu ngi noonu, macha Allah, fa tabarakallah. Sëñ Saliou Bousso moom la ñu àndal. Ni ma leen ko waxee, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Bu ñaanee war naa ñaan, bu ñaanul war naa ñaan, ndax Mbàkkeeg Mbusoo be la boole te kuy sa maam ñu ne Serigne Balla, Serigne Bara Aw Bousso, tabarkalla, macha Allah, koo tàllal loxo ñaanal ko rek aajom mën naa faju. Ba tey ci lu jëm ci wàllu woowu, bala may ñëw ci tableau bi ak dagg xaatim ak yooyu, gis naa ne wàllu bayre ak wàllu samp nit, daanaka sëñ Bara kilifa yi ñu ngi koy fekk Touba, am ñu wér ñoo xamante ni ñu ngi ci moom ci pour mu samp leen ak ñu mu jot a samp. Serigne Saliou, kon di moins ma naan sëñ Bara, lan mooy sa secret?
Waaw.
Ci wàllu fal nit.
Sama secret de moom mooy li ma gis ni mag ñi moom lañ yoroon. Ñu fexee yor tur Yàlla wu wér. Di si jaamu Yàlla ngir sàkkoo jigéen lu sa borom. Ba boo ko ñaanee mën laa may. Te am na hadisul qudsi boo wax ni ab jaam du jege jigéen lu boromam lu dina xëy jege boromam. Bu demee ba xañ na di ci góorgóorlu. Boo ko gëstu xam-xam boo xamante ni mooy def mooy waral loola. Ñu sawlu ca ñaan suñu borom. Xañ na ñu ngi sant suñu borom nag ndax mu ngi si suturaal lu bare bare. Ci côté ñaar yooyu nga wax, côté bayre nga wax wala yaakaar naa.
Bayre ak samp nit.
Ak samp nit. Ndax ñàkk bayre it dina waral nit mën nga nekk ci bërëb jiitu fa. Waaye xañ na cër ba nga fa war a am ak wàccuwaay ba nga fa war a am doo ko mën a am.
cër ba fa war
Moo tax faaw nit ki am bayre. Ñàkk bayre dina waral sax nga dee ñu fàtte la. Ñàkk bayre dina waral yu baree baree bare. Xam kenn du la ñaanal. Moo tax kon bayre lu jar a wut la, lu jar a bàyyi xel la. Moom tam dañ ci liggéey bayre yoo xam te ni am solo la. Ci côté jigéen, ci côté góor ñi, ci côté liggéey yi yëpp. Même de ci côté samp nit. Ndax nit ki it mooy li ma waxoon sànq, pour nga samp ko faaw it day laaj ab coona. Nga xam bidéwam, xam tabiaam, xam léppam, pour nga mën ko samp. Samp boo xam te ne du neex, du ma ne kenn ko sempi ndax Yàlla rek moo man.
Dëgg la.
Waaye du neex sempi. Incha Allah rabbi.
Ba tey ci wàllu woowu, wàllu bayre, da ngay jëflanteeg jigéen ñi nga xamante ni dañu bëgg am borom kër mu di leen të, wala góor ñi nga xamante ni dañu bëgg am soxna mu di leen të. Lu yooyu da nga ci yor ay ñaan yoo xamante ni yu kéemtaane la. Yan façon ñaan la ak ñaata temps la ko nit ki jëfandikoo pour amaat am borom kër wala mu am soxna?
Waaw, bu fekkee jigéen bu amul borom kër wala góor bu amul soxna, loolu moom dinañ ko def ci diir bu gàtt.
soxna,
Li ci ëpp ci li may seetlu mooy ñi ma koy ñaanal, yaakaar naa lu yées 3 weer.
3 weer.
Yenn saa nga def ko ni fan 5 woo ma di sant, yenn saa nga def ko ni weer wala 2 weer, waaye gën ngaa bari daal li ci ëpp ñi may woo 3 weer.
Ñu woo la ne la sant nañ.
Waaw, ñu woo ma ne Danoo maye.
Am nañ borom kër.
Wala ñu waal ñëw ni damay waaj dem, kuy dem war ngaa wut kaaraange. Te ginnaaw yaa ma ñaanaloon ba ma am war naa waral. Loolu moom bokk na si nga xam te ne moom xañ ne suñu borom may na ak côté am mu yàqoo xeet rab yooyu.
Wàllu am doom.
Waaw, wala di am ay sëy yu tas ak yooyu. Côté yooyu moom mën na.
Loolu dinañ ci ñëw, waaye da nga fi wax lu am solo. Ñu bari ci wàllu biddéew dañ ciy faral di réer xam-xamu biddéew. Ñu bëgg nag tey nga daggal ñu xaatim, maanaam xam-xamu biddéew, naka ngeen koy jëfandikoo, ban njariñ la am ci nit ki ak naka lañ koy daggee, chiffre yeeg yooyu yëpp, jël turu nit ki, chiffre yeeg yooyu yëpp, incha Allah nga démontrer ñu ko ci tableau bi, nit ñi xool ko xam ne kii ma indi tey xam-xam bu wér la indi.
Kon ñu dem si tableau bi.
Ñu dem ci tableau bi.
Ñu njëkkee li ne wax alxaatam as-Suleymaani, nga xam moo lëmbi jamono. Bu njëkk ni dañ daan wax ndomba gi, léegi xewi na, ñëpp ngi wax jaaro bi. Jaaro bi nag si yonent Yàlla Suleymaan la ko suñu borom joxoon. Mu nekk jaaro bu yéeme, xam te ni am na aayab alxuraan bu nga xam te ni xaraf yi ci ñëw mooy juróom-ñaari araf yi ñëw ci Fatiha, moom lañ tënk jaaro boobu, muy faja sa saxasa, muy juróom-ñaari xaraf yooyu. Am na 71 araf yoo xam ne ñoo ci ñëw, muy arsata maksuuhu al qabidun xatadan saxiyu. Juróom-ñaari araf yooyu nag mu doon tënk ci juróom-ñaari tur Yàlla, muy fard, jabbaar, shakur, tawaab, zahir, xabir, zaki. Am juróom-ñaari it tur rawxaan yu mu àndal.
Mooy laxtatil, maxtatil, xaxtatil, naxtatil, daxtatil, jaxtatil, xaxtat, daxtatil. Muy juróom-ñaari turi rawaxaan. Am na it juróom-ñaari turu bis yu mu àndal. Muy al ahad, al isnaan, al sulasa, al irbaa, al xamis, al jumaa, asabt. Am juróom-ñaari it bidiw. Bidiw. Muy shamsu, qamar, mariya, utarid, mustari, zahra, zuhal. Ànd ak it ak juróom-ñaari turi junne. Muy mazhab, marra, al ahmar, burxaan, samhros, zoba, maymuna. Ànd ak juróom-ñaari turi malaika. Muy ruqyail, jubrail, mikail, samsiyail, iniyail, kasfiyail, sarfiyail, iniyail. Muy juróom-ñaari turi kii yooyu.
Malaaka.
Waaw. Am na juróom-ñaari talaasim yoo xam mooy feeñ. Loolu mooy saahir si. Muy nga def lu mel ni bidiw nii. Def ñetti rëdd. Rëdd si kawam. Def lu mel ni miim. Def lu mel ni jeez. Def ñeenti rëdd nii. Def lu mel ni xelkubeer, def lu mel ni xaaf wala faa. Lii mooy saahir xaatim Suleymaan. Mais lii leen gis leen wax. Waaye benn juróom-ñaar la. Mais juróom-ñaari juróom-ñaar yu bokkul la.
D'accord.
Juróom-ñaari juróom-ñaar yu bokkul la. Soxna Mbayang, ci xaatim li mu yéemee, li ma lay jox misaal mooy jox ma chiffre bu la neex.
Chiffre bu ma neex.
1 wala 2 wala 4.
1 wala 2 wala 4.
Waaw, loo chiffre boo ma joxe rek baax na.
D'accord, kon ma jël 4.
Suñ technicien jox ma benn chiffre. Omar jox ma benn. Soxna Mbayang joxaat ma benn, yaa njëkkoon a joxe. Joxaat benn. Xam nga chiffre yi léegi yéen a ko joxe. Léegi boo nee 2 plus 1, 3.
Waaw.
3 plus 1, 4. 4 plus 2, 6.
6.
Fi mu doon nii lii xaatim la boo xam te ni jum naa de. 4 plus 3 fi laa njëkkoon, laa waroon njëkk dugal 4 plus 3.
4 Plus 3, 7.
7. Après ci laa waroon dugal 3 plus 1 mu kii dugal bii. Mais boo xoolee lépp a tolloo. Boo xool 10 lay wax. 4 plus 4, 8, plus 2.
10.
3 plus 7.
10.
3 plus 6.
9.
Plus 1.
10.
Boo xoolee kon lii mooy xaatim. Xam yéen ñett jox ngeen ma chiffre te yëgoo woo leen.
Waaw.
Ma dugal ko wàcce ko comme lii xam-xam la booy jàng.
Xam-xam la.
Xam-xam la booy jàng. Bu doon musallasul wilaaya.
Waaw.
Ma sama na jox misaal. Njël lu mel ni bis nii lay demee wilaaya. Bismillahi rahmaani arrahim. Bismi gi 342 la.
Waaw.
Laax gi 66 la. Plus arrahmaani 3 alma kii bi 66 plus 290. 330 la kii allah arrahmaani boo ko boolee la laax gi 66 la. 1 30 raage 200 xaage 8 mim gi 40 alif gi waahid benn nuun gi 50. 396 la jox ñaar yi boo ko boolee.
313.
396.
D'accord, 396.
Arrahim yi 30 raagi 200
230.
Xaagi 4 8 yaa gi 10.
38 248.
Mim gi 40.
268.
268 ak alif gi laam gi muy 289 la war doon.
289.
Waaw. Xan bismillahi rahmaani rahim laa jël pour dagg xaatim.
Waaw.
Léegi bu ko daggee ni laa ko def fii bismillahi dugal fii allah Rahman fii ma dugal ci arrahim. Léegi nag damay jël li nekk fii kër bismi gi ak li nekk fii mu boole ko wàcc ci dugal fii. Muy 342 plus 289.
342 plus 289.
289 muy ñaata? 631. Ma jël li nekk ci kër gi seetlu ko ci ñaari kër yi. Muy 396 divisé par 2. Mu jox ma 198.
198.
Waaw. Mu bind ko fii defal ko fii.
198. Ma jël li nekk fii ak fii boole ko yóbbu fee. 289 plus 196, 198, muy 400, muy 487. Ma jël li nekk fii boole ko yóbbu fee.
Xaatim doy na waar.
342 plus 198, mu jox ma 540, mu dugal ko fii. Léegi xaatim bi pare na. Léegi fi mu ne nii fii ma baytu xaal fi nga dugal soxla si.
Waaw.
Boo xoolee kon xam nga kër gi lii fi war a dugg.
Waaw. Waaw.
Dangay wàcce xaatim bu la jox boo bëggee xam wér na wér wérul. Dangay boole lii, boole lii, boole lii, boole lii, boole lii, boole lii, foo fekkee foo wàcce mu tolloo.
Waaw.
Nga xam xaatim baax na, xaatim bu mën a doon.
D'accord.
Waaye nag li tax mu bind ko chiffre français yi, pour bëgg maanaam ñiy chiffre mën a xam.
Waaw. Mën a xam.
Waaye mën na ko bind chiffre arabe yi, ndax bu nga ko liggéey chiffre arabe la nga koy liggéey.
Moom lañ koy bindee.
Waaw, chiffre yi sax français yi moomuñu ko, arabe yi ko moom.
D'accord. Parce que gis naa ci dièse ci suuf sànq.
Waaw.
Dièse jaaxal na ma lool.
Waaw, jees. Waaw, arabe yi moomuñu ko, gere yeeg moom xamoo dama fàtte sax.
D'accord.
342 bi plus 487 plus 198 muy 1027. Boo xam ne kii la bu doon musalatul xasaali moom. Musalatul xasaali nga xam ne moo gën a siiw te it xaatim bu wér la. Moom ni nga koy duggee defee un nii. Waaw, maa ngi France laa ko bëgg bind. Waaw, un nii, fii nga def deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Foo wàccee fi mu ne nii li mu lay jox la lay jox. 4 plus 3, 7.
7.
Plus 8.
15.
15. Foo wàccee fi mu doon, foo wàccee 15 la lay jox. Fii dama fi, waaw, fii 9 moo fi dem. 9 plus 1 muy 10, plus 5, 15. Foo wàccee 15 lay jox.
D'accord.
Loolu mooy xaatimu Suleymaan.
Nga xaatimu Suleymaan.
Xaat musalatul xasaali.
D'accord.
Bu doon murabba, boo dugal moom fii nii ngay commencé. 1, français bi la ma bëgg bind français, waaye arabe bi la waaye daa ko gën a tàmm. Bii mooy 2, bii 3, bii 4, bii 5, bii 6, bii 5, 6, 7, 8. Mu ñëw fii muy 9, 10, 11, 11, fi muy 12, fii 13, fii 14, fii 15.
D'accord.
Fii 16. Ñun boo ko wàcce woon lim la jox ci bu njëkk bi rek, boo ko xoolee 8 plus 13.
8 plus 13, 21.
Plus 3.
26, 24.
24. Plus 10.
34.
34. Fi foo wàcce 34 la jox rek. Foo wàcce 34 la jox. Boo ko jox rek nga xam ne kon damm na ko, nañ jël bi rek ndax bañ gañan temps bi. 14 plus 7.
14 plus 7 égale 21.
21 plus 9.
Égale 30.
30 plus 4.
34.
Moo leen waxoon rek 34 la lay jox.
34 bi dellu si waat.
Waaye fi mu ne xaatim li tax mu jar di xam.
Waaw.
Jara mën a calcul. Mooy bu dammee benn, bu ko loo ko mën man boo dammee benn chiffre comme ni nga dammee ci examen ban may la zéro ci wàllu compo. Bu dee kii la moo gën a bon. Ndax moom benn xaatim bu damm, 100 xaatim yu baax mun ko defar. Nit ki boo ko doon ubbi ba defar xaatim benn chiffre nga jum ci. Wax ci ba yàq ko, 100 xaatim yi damm yu baax mën naa dem ci ay sëriñ mën a ñaan ñaan ko du baax.
D'accord, kon day tëj nit.
Day tëj nit.
Ñàkk xam xaatim te defal ko nit pour aajoom mën naa gën a taral aajo ba.
Même man ko sax ba pare xañ na ñàkk mën a xam mën nga ko man te fekk nga ëppal wala wala ngay juum.
Waaw. Nga juum.
Moo tax fi mu ne nii li fekk mën ba mën ko def nii ba nga xam ne nga mën a ànd ak sa maîtrise.
Doomu aadama.
Moo xam nga wéet, moo xam nga wéetaliku, nga mën a bind te wóolu sa bopp. Mën nga see yàqal nit.
Am na solo.
Xañ na kon liñ foofu la nga tënkee.
Jërëjëf.
Xaatim yaatu na: musalasu xasaali, mu rabaul kunti, mu xamas, mu saddas, ba alfa xasara alfa buyut ba si junni bu bunt, waaye loo xëju fi.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Saliou Bousso, ni ma ko waxee tabarkàlla, ni mu déchiffré tableau bi rek ak xaatimu Souleymane Baak yëpp, macha allah fa tabarkàlla, xam ngeen ne xam-xam bi maîtriser na ko. Bu fekkonte ni woon ku jàng Alxuraan dëgg moo ko dalal tey jii, dina dugg ak moom foo xamante ni lépp dina leer ci noppi gaay yi. Waaye nag comme Kër Mbayang la ñu wax, macha allah, damay wax rek ne ngeen fexe ànd ji ak moom, dem diis ko seeni soxla, ci kàttanu Yàlla lépp dina saafarawu. Ndax nag la muy jëfandikoo ak sell nga gi moom moo tax ba lu mu laal moo gën lu mu laalul. Donc numéro baa ngi noonu suuf écran bi, mën ngeen ko am ci WhatsApp. Waaye ba tey sëñ Saliou, da ngay ñaan ci wàllu nit ku bëgg am doom.
Waaw.
Moo xam góor la wala jigéen la.
Waaw, dañ ci ñaan nit bëgg am doom.
Ndax yenn saa yi mu nekk si góor gi kese, yenn saa yi mu nekk si jigéen kese, yenn saa yi mu nekk si ñoom ñaar ñëpp. Waaye li ma waxoon faaw it booy ñaan nga xool ba xam nekk ba xam ci kan la. Boo xamee ni si jigéen gi la, waa nga xool fan la lan moo ko waral. Comme ni nga ko waxee woon sànq, ba xam rab moo koy gàllankoor, ba xam liggéey moo koy gàllankoor, ba xam feebar la am ci biir yaramam boo xam te ne xam ne mën naa bañ a nekk rab, waaye mën naa nekk feebar naturel bu xam nii, ba xam lan la. Boo xamee nag bi nga xam ne ni nga koy dindee.
D'accord.
Mais loolu lu ne saafara la lu kii, ndax li waaye li ëpp li ko waral moom rab la.
Rab lay doon.
Waaw, li ëpp rab la moom.
Ñaata temps ngay jëflanteeg nit ki des fois pour gis résultat boobu?
Waaw, loolu it moom xañ na suñu borom moo xam. Waaye it ñi ngi sant daal, ñi ngi sant bu baax nag, ndax du ma kii engrais. Waaw, xanaa ku li xal moom mooy ñi leen ko defal nit, defal nañ ko nit ba tey mu indi mu toog, mu jékki-jékki mu woote ni am na njaboot, toll na fenn, ñëwaat ñu ñaanal ko, jékki-jékki mu toll na feneen, ñëw ñu ñaanal ko si.
Macha allah.
Waaye nag moom ni ma bàyyee xel ci côté borom kër bi, bàyyi ma xel ci côté bi, mais nag gis naa ci ñu bari ñoo xam ne jëflante nañ ci ak ñoom ba sant nañ bu baax nag.
Macha allah. Ñu gis ci ay résultat.
Gis ay résultat.
Macha allah, fa tabarakallah. Am na leneen loo xamante ni itam résultat yaa ngi wadd, lu ci mel ni wàllu ndombo gi nga xamante ne nga koy joxe. Ndombo gi tukkal na àdduna ba bitim réew, nit ñaa ngi koy jëfandikoo. Ndombo gi moom pour lan la?
Waaw, ndomb gi comme ni nga ko waxee woon sànq rek, ndomb gi am na kaaraange, am na bayra, am na wërsëg, am na muslaay. Ndax yooyu yëpp da nga koy liggéey, waaye ci ndomb leen lay doon. Xam nga cangaay li ci ëpp cat lay dindi ak muslaay wala dara lu nekk seeram mu dindi ko mu set. Mais la ngay takk ba tax da mu nekk défense ba dara du ñëw. Loolu benn mu nekk ndomba wala mu nekk jaaro. Jaaro bi moom dañ ko liggéey ci Xaadimu Suleymaan. Waaye ndomba gi moom tam am na ay secret yu ñu koy liggéeyee. Waaye lépp alxuraan la. Man du ma jëfandikoo lenn lu alxuraan. Du ma jëfandikoo yax, du ma jëfandikoo pitaaw, du ma jëfandikoo sunguf, du ma jëfandikoo ren. Même bu ma la joxee sax alxuraan boo xam ne daa war a ànd ak ren, dama naan la dama wuta ren def si.
D'accord.
Ren sangam bu dee war a ànd sunguf, man leen wutal sunguf sangam nga dem jënd ko wala nga dem gastu wut ko def ko si. Alxuraan képp lay bind.
Yow alxuraan rek.
Rek dong lay bind, ndax maa farat naa fi kitaab min shay'in, lépp loo gis mi ngi ci biir alxuraan. Njabar li muy am doole ci xam-xam bu ñuul, alxuraan moo gën a am doole.
Mais dégg naa foofu ñu dugg foofu, nit ñi di wax ne bu fekkente ne xam-xam bu ñuul la, joni joni la, mais bu dee alxuraan la dafay yeex. Ba tax na gaa yu bari léegi dañuy dem ci ñi nga xamante ni dañuy def joni joni bi.
Loolu moom na ma yàlla jégal, waaye ñi koy wax xam ne seen wax jooju xaw naa jooyoo. Waaye alxuraan moo gën a dëgër, moo gën a gaaw, moo gën a. Xam-xam bu ñuul seytaane moo ci laxasu. Ba boo ko defee moom wala lu mel ni résultat ngir bëgg a xeetal ñeneen ña. Xam-xam bu ñuul bu nga waxee mooy ak mooy yàlla dong lay doon. Benn nit ki yor ay junne yoo xam ne ay yéefar lan, junne yee di ko moyloo, muy ray dareet, di suur sàngara, di fecc, di tëgg. Junne yee bëgg moom muy defal ñooñu leen bëgg, ñooñu di mooy yàlla, ndax ñoo indi xar yaak béy ya. Loolu xam-xam bu ñuul la, wax xam-xam bu la. Man du ma laaj kenn ay deret ak yooyu. Ci alxuraan képp lañ leen jëfandikoo.
Des fois doo jékki-jékki di ñaanloo nit ne ko indil bëy?
Waaw, di leen ko ñaanloo, gën loo ko sarax. Mais li ëpp buñ ko jëfandikoo ci kanam la koy jëfandikoo. Yoruma xamb, yoruma ginnaaw ruq, yoruma leen.
Yoroo ginnaaw ruq?
Déedéet, ba mu ko rayet naa ko wax nii la ngay rayee sarax bi, nii nga koy rayee, boo ko rayee nii nga koy def, waxal ni nga koy def, nga def ko.
Nga def ko dem.
Waaw.
Yoroo xam, yoroo ginnaaw ruq daal.
Yoruma xam, yoruma Non, yoruma fu may tuur, fu may tuur.
Yoroo fooy tuur dara? Alxuraanu karim rek.
Waaw, alxuraan karim.
Surtout Serigne Touba direct nga, macha allah. Soo jëfandikoo woon yooyu dañ la koy laaj. Tabarkàlla, macha allah. Te it nag xam-xam baa ngi fi, yar beeg teggin baa ngi fi. Di wax ne rek mbokk yi gaaw leen daw ci moom, ndax nag macha allah waa Mbusoobe moom maa ngi ko koy wax léegi avant émission bi, ma ne ko am na koo xamante ni de jamono ba may jaay fataaya la ma tibboon suuf ne ma am yóbbul sa kër. Tabarkàlla mu bokk foofa. Waaye nag kooku mbokk moomu génn na àddina, ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yokk ay leeram te yàlla taas ñu ci barkeem. Ban ko indee sunu kër ak léegi daal defe naa ni jëm kanam la ñu gis, waaye gisuñu ginnaaw benn yoon. Mbusoobe gépp nag macha allah noonu la ñu mel. Kon woo leen ko ci 77 635 20 20, 77 635 20 20, wala ngeen waaxu ba Touba incha allahu taala. Bu ngeen ko woowee rek dana leen indiqué fa mu nekk ci kàttanu borom bi. Bëgg naa nag mu lawal ay banqaasam indi ko fii Dakar, ndax njariñ gi mu làmbool moom waa Dakar soxla nañu ko lool. Sëñ bi, lan ngay tàggoog mbokk yi ginnaaw bu ñu waxtaanee ci wàllu jàngoro yi? Surtout dafa am jàngoro yoo xamante ne da nga koy faj, lu ci mel ni kattan da nga koy faj.
Waaw, kàttan nga.
Néew kattan.
Waaw.
Ba nit ki jotaat kattanam.
Incha allah rabbi.
Ñii wax ne dañuy faj kattan bari nañu de.
Waaw.
Te man gis naa gars yi joni joni rek tey jii moom mën nañ la ko jox nga rëkk dóor muy dal, mais boo ko naanee suba mu wàññeeku, ginnaaw suba mu wàññeeku, ginnaawaat suba nga naanaat ko encore, gis lu toll ni la nga gisoon, la nga jotoon a yor sax ci kattan far dootoo ko yor. Loolu tam dafay am de.
Waaw, bari na ñuy joxe kàttan daanaka. Sunguf yi ni joxe moom doom yi ñooyam. Maanaam su am sunguf yoo xam dafa am doos. Bu ko nit ki jëfandikoo da koy sawarloo. Comme ni muy naanee ay doom wala mu naanee leneen.
Waaye loolu it amul njariñ ndax doos ba bu jeexee jeex na. Am ñoo xam ne 24 heures, am ñoo xam ne 2 jours nga bëri.
Dëgg la.
Waaw. Waaye nag li ma waxoon sànq, man li may bind Alxuraan la doon loo xam te ni xañ na sax mën ko jëfandikoo tey doo gis résultat, mën nga jëfandikoo suba doo gis résultat, mais bu xasee ba ñëw jeex na moom. Ndax fekkee rab la day xeex moom ba dindi ko. Fekkee liggéey la day xeex moom ba dindi ko. Bu fekkee it maanaam judduwaale la. Moom wax dëgg Yàlla mu ne su ko faj.
Bu fekkee judduwaale la mënoo ko faj.
Mënoo ko faj.
Mais bu fekkee dala dab.
Fekkee do
D'accord, ngay gaaw a àgg.
Waaw.
Wala sama niw baaxul. Wala nga nekk koo xamante ni tabarkalla sa awra mi ngi dellu. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni loolee ca Alxuraan ji mën na koo saafara.
Waaw, Alxuraan mën naa saafara lépp. Maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, Alxuraan dara génn ci.
Incha Allah.
Dara génn Alxuraan.
Ndeysaan. Yar bee tax du dugg ci détail yooyu, waaye man xam nga man maay dàllinkoor, man maa ciy dugg gën leen ko leeralal, ndax mbokki internet yi am na ci ñoo xamante ni compréhension du leen yomb, loolu moo tax ñu di ko leeral. Sëñ bi, lan ngay tàggoog mbokki internet yi?
Waaw, di la
Tàggoo boo xamante ni dem dellusiwaat lay doon nag.
Waaw, incha Allah.
Confirmation.
Incha Allah.
Incha Allah.
Di la sant, di sant waa site bi Sunugal 24.
Sunugal 24.
Di sant sa technicien bi.
Libaas.
Ak sama benn taalib mu àndal, sëñ Omar.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di am mbégte, di ñaan it suñ boroom boole ñu ci mina lazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Di soññ sama mbokk sëriñ si it ñu gëstu xam-xam bi. Gëstu ko, waaye ñu ragal ci Yàlla. Te xam ne it xam yoon la woo xam ne ku ci woote ñu wuyu la, ndax nit ñi dunoo jaxasoo. Te dunoo jaaxle.
Wallahi.
Te ki dem bay ñaan lu xamul fu mu jëm. Ku mu dégg rek mën naa am ci moom yaakaar. Moo tax kon boo rafetalee sa biti ba nit ñi am yaakaar ci yow, nga rafetal sa biir. Ba ko jëflante yow man la tee, man la jàpp. Tey doo gàddu ak kenn ndax dund gi daa gàtt lool. Waaw, bàyyi xel bu baax.
Am na solo, am na solo. Moom du gàddu axi kenn, tey du jël loo xamante ni lu mu narta ñaanal nit la, te bu la xasee jël ba noppi itam du jël sa xaalis bañ laa wuyu, loolu dalu ko. Loolu moo tax rek ñu am mbégte ak bànneex jëli ji ko ba Touba, indi ko ci sunu plateau, ndax wax naa leen ne yéen ki seen wàllu bopp yéen a ma yitteel ci lépp loo xamante ni seen i jafe-jafe la, ñu jéem cee taxaw ci anam ba ñu ko mënee. Donc numéro bi 77 la, 635 20 20, 77 635 20 20 mooy numéro Serigne Saliou Bousso. Faj aajo tabarkalla macha Allah, aajo boo am rek waaxul ba ci moom, moo xam mbiru këyit la ak yëpp. Xëy na temps bi moo ñu xoj ba mënuñoo dugg ci détail yooyu, waaye incha Allah beneen yoon dinañ ci dellusiwaat gën ko yaatal, waaye itam ñëw ci confirmation gannaaw bu am leen teg nit ñi ba noppi. Mbokk yi, may gërëm bu baax a baax sama technicien du jour di Libaas, ma koy nuyu bu baax, di ko ziar, di kontaan ci équipe bi Sunugal 24, kontaan ci yéen ñi nga xamante ne àndoon ngeen ak ñun. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amanillah, jaa ngeen jëf.